Leen di nuyu yéen ñi jërul majorité Assemblée nationale, jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dénk ko réew mi. Mu am sañ-sañu wax ni lu ñëpp bokk ci ne na ci jël wàllam, te mu nekk ci itam te di ko dund tamit dëgg. Gis nañ benn DC, jeune DC bu ñuy woowee Jean Michel Sène, mu def acte boo xam ne lu sedd xol la. Fekk ñu manqué courant, mu def yéene fu mu daj ci réew mi ku ne am courant. Ñooñu ña ngay sibile, waaye doo gis télé yi wane ko. Waaye bu doon manifester buñ toj dara wala ñu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi naka su dul noonu, dañuy profité wane ko, waaye loolu du solo si. Nin ànde woon bokk ba jox leen majorité Assemblée nationale te jox leen réew mi, ne la ni ànd ak ñoom porte combat bi. Ndax gàccale ci yow mi nga xam ne yaa doon wax démb jàppale gars yi projet bi, jaay ko nit ñi ba nu gëm ko, nga wëlbati ko di wax leneen. Soo ko defee day mel ni li nga doon wax da nga ko doon wax di tâtonner, waaye maîtriser woo ko. Te ki ngeen am te mu yor réew mi te jiite ko, ànd ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu doon chef de gouvernement, lii seen yéene ci réew mi, wallahi wa wallahi, mooy Sénégal goo xam ne ñëpp daan am jàmm. Ku ne la nga moom da nga ci jot. Réew mi amuk jàmm, amuk dal, ku liggéey da nga am dara ci kàttanu borom bi. Réew mi nag dañu nekk ci jafar ak jub, jubal, jubanti ak li yàqu woon bari, moo tax yu bari faaw mu am ay kalkal. Mais réew mi dana neex, dana dox. Jean Michel, mention spéciale, fi nga ko teg fi la. Ku ci ne li la nommé, fexeel ba ñaan tax ñu nommé la ci poste bi nga féete, respecté ko, da ngay jige Sénégalais yi, xam li naqari nga di ko saafara. Soo demee ba tële ci, nga dem ci premier ministre, premier ministre waxtaan ak président, ñu jàppale Sénégalais yi. Te ñi ngi ci te mooy seen yéene. Waaye borom barrière or bi ci cité kër góor gi, lu ko dal ci réew mi, ku ko xas ci réew mi, bëgg réew mi rek a tax nga xas ko. Te du dara. Fekk Sénégal gu nekkoon ci guute, nekk ci naax saay, nu jël alalu Sénégalais yi di ko salfaañe. Ku ci ne la nga jot, la nga war a jot, mënoo koo jot. Mu taxaw ni lii war naa mën a dak, te lu ñëpp bokk, ku ci ne mën na ci am cëram, te ci la nekk. Nan gën a taxaw, nan gën a gëm projet bi, nan gën a wagar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, nan ko gën a fonk, nan ko gën a jege, nan nekk ci ginnaawam te di ko dimbali te di ko déglu, mooy tax yiite ji mën a jàll. Président Diomaye, fi ngeen ko teg fi la. Li nekk ci seenum xel te ngeen bëgg ko te nekk ci war ko doxal. Cheikh Tidiane Dièye, mention spéciale. Ku lim doo juum, da nga dul matal, waaye ministre yi, ku ci ne fa nga ne ak DG yi, na dëgër. Combat bi yéen a koy porté, ndax yéen a nekk ci kanam, ñooy nekk seen ginnaaw, incha Allahu rabbi. Na dox, Sénégal bëgg, ñëpp kontaan ci kàttanu.